Ñëpp di sant ñëpp. Maa ngi ñaan itam nag ñi may woo nii di ma wax, bu ma kenn woowati ci ngir affaire yooyu waay. Ku ma woo wax ma leneen, ku ma woo danga may wax leneen. Bu ñu wax waxu ñàkk fayda waay, ah. Ku ñu wax wax ma leneen, mais bu ma kenn woo di ma wax ci man, Yàlla xam na ne man ni ma ko waxoon, man du may seetaan yu bari. Du may seetaan yu bari, dañ may nettali rek, dañ may nettali rek, dañ may nettali rek, mais yëguma. Man nag bëgguma ko may nettalil sama jëw. Bu ma kenn nettalil sama jëw, ba ma ko nettalee maa ngi yow a koy seq. Loolu mooy li ci nekk. Li ma ci bëgg a wax it mooy lu ma nit wax ci sama yaram, sama yaram man kenn, sama jëmm attan naa ko. Mais way jur yi day wax dëgg Yàlla buñ ci duggee, way jur yi day buñ ci duggee day métti moom, day métti. Way jur yi buñ ci duggee day métti. Ah, ama sama jëmm moom wàññil ma tuuti, technicien, wàññil, wàññil, wàññil. Voilà, merci beaucoup. Sama yaram lu ma ci nit wax attan naa ko, du problème. Mais way jur yi day ku ci dugg dinaa ko jëflanteeg yow. Loolu moom ci rajo laa koy waxee. Samay way jur ku ci dugg dinaa ko jëflanteeg yow. Lu leer laa leen di wax. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale benn hadis. Yonent bi daf ne bu leen saaga seen yaay, bu leen saaga seen baay, bu leen saaga seeni way jur. Saxaaba yi ne mais yonent bi naka la nit di saaga way juram? Yonent bi ne dafay saaga way juri jàmbur, kooko fayee ko saaga way juram. Kon bu leen saaga seeni way jur. Samay way jur day ku ci dugg dinaa ko seq ak yow, dinaa la dóor ba tëral la ci suuf. Lu leer laa leen di wax. Man xam naa sama way jur mooy kan. Man xam naa, tax na ma xam sama bopp, tax na ma xam may kan, Yàlla xam na ko, tax na ma xam may kan. Di ñaan Yàlla it nekkuma doom juy tiital baayam. Nee naa am na ñoo xam ne bu fi seen baay yi nekkoon tey, wallahi duñ tiitaroo ne maa jur diw. Déggu leen wax ji. Am na ñoo xam ne seen baay yi duñ leen tiitaroo. Am na ñoo xam ne seen baay yi dañ leen di tiitaroo. Merci beaucoup. Doom ñett la, doom ñett la. Su ko defee lu mel noonu, non, awma ci solo. Mais samay waajur day ku ci dugg dina la dóor dóor yu métti, Yàlla xam na ko. Te kooku bu ma kenn waa naan ma non bul tontu, bul tontu, non. Su ma màggee ba toll ni nit di offensé samay waajur, may tëddi nelaw, xanaa man tekki wu ma dara. Man ma xam fi ma bàyyee ko, xam fi ma jógee. Ku koy wax ci télé ngay taxaw, ku jàkkaarloog man boo waxee samay waajur dinaa la dóor ba tëral ci suuf. Te am na ñoo xam ne mënoo ma leen di tontu ndax ay mbokkam. Man Medina Baye Niass laa doon jàngee. Nasiru Niass moo doon sunu mudir. Baylo moo yore kër Baye Niass, mooy sunu magum daara, mu ngi may dégg léegi. Baylo ak Axibu bi tey doomu sunu papa Ibrahima bi tey ca Jaleñ. Su ko defee loolu mooy li ci nekk. Ñun xam nañ suñu bopp. Suñuy waajur de ku ci dugg xanaa nga toog ci télé wax, waaye ku ci jàkkaarloo man ba dinaa la dóor ba tëral la ci suuf. Surtout nit ñoo xam ne tekki wuñ dara, duñ dara ci àdduna, tekki wuñ dara, tekki wuñ dara. Sa waajur bu juddoo, sa waajur tey bu ñëwoon, wallahi dina rusa wax ne maa la jur, Yàlla xam na ko. Su ko defee ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.